Jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Nuyu kilifa diine, kilifa aar yëpp, ñaanal way daw li wàll Yàlla yéen xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye ñu fàtte ko ñi nga xam ñoo caabi féere ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dimbale ma dellu saat si biir, ndax njumte du wees te dese suñu borom a koy sàkku bopp. Waaye maa ngi nuyu Coo, maa ngi koy nuyu Coo, suñu waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, nekk fële nga xamante ni mooy sa Nations Unies, ginnaaw dalal jàmm jàkk jàpp mag bi. Tey maa ngi seetiwaat fi nga xamante ni mooy Maguette Seck, muy Boy Niang bu école di Balla Gaye. Maguette, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay di la ziar, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañu Yàlla musal ci cat ak musiba, gàttu fan ak deegu ñaaw. Yàlla nañu Yàlla sàmm ni mu sàmmee dugub. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw Maguette, maa ngi tey ñu gis ni Géejawaay, yaakaar naa ni jóge si bis ba am solo muy Lac de Guiers. Bu mu jógee si Lac de Guiers, mook Siteu la woon, coole bari woon, mu gagné par avertissement, ñi naan waru bëri na war a bëri. Suba ñu jëm si Alioune Seye 2 ak ki nga xamante ne ni mooy Modou Anta. Balaa maa ñëw si boobu, damay ñëw si ñu ngi ñëw combat Lac de Guiers ak Siteu bi. Coole bari woon na si loolu. Géejawaay moom yaakaar naa si la yëngu, mais combat bi noo gisee combat bi?
Waaw, combat bi combat la rek, comme combat yëpp rek. Waaw, fii làmb moom isam lu ma la ku nekk noo amee victoire baax na. Lac de Guiers ñëw na dox ci kawam, def lu mus a def si làmb, ñëw gérer bisam. Wane ni ko bëgg naa bis bi, mais tamit xam nga bëre ñaara koy def. Voilà, nit ki nag su ñëwee bëre si kee ñëw téye boppam. Su yàggee avertissement moo ci am rek wala match nul. Voilà, comme que Yàlla def na Lac de Guiers am na ndam. Alhamdulilah rabbil alamin, noonu la demee. Voilà.
Mais ngeen di indi combat bu ngeen di indi ki nga xam mooy Alioune Seye 2. Mu ñëw si bisam moog Modou Anta. Coole bari na de moog Modou Anta fu mu toll nii. Suba yaakaar naa muy sortem sa arène nationale. Ngeen préparé combat bi, wàccool combat bi.
Waaw, mais làmb loolu moo si neex quoi. Làmb dafa war am coow. Am diwo mën diwo mën, loolu moom mooy neexal làmb. Di ñaanal Alioune Seye 2, Yàlla may ko ndam rek. Te ku xam Alioune Seye 2 xam ni xam nga làmb moo waxul dëgg rek, mais na ngeen waroon na fekk xam nga. Alioune Seye 2 ay naataangoom ci kaw lañ nekk. Mais nag làmb moo bindoo noonu. Làmb moom isam lu ma la, làmb du ak maas, dabante la. Waaw, te làmb moom isam lu ma la, mën ngaa ñëw ci làmb yàgg fi, nit ñëw def fi barki Dembo Njaay ñëw am fi loo amul. Waaw, làmb mooy def noonu. Di ñaanal Alioune Seye 2 daal, bis bi mu jëm Yàlla na ko suñu borom may ndam. Noonu la demee.
Mais gis ngeen état de forme bi ngeen gisee Modou Anta? Parce que ñu bëri nañ dafa yokk doole si bi entraîne, liggéey na ci combat bi. Moom Modou Anta.
Waaw, mais Alioune Seye partenaire bi mu am. Lac de Guiers 2 loolu rek dafa doy. Waaw, Alioune Seye 2 te moog Lac de Guiers ñoo pare ndoo combat, Lac de Guiers di pare combat, mi pare combat. Alioune Seye daal làmb ji ñun am ñu luñ ciy tiit, dañuy ñaan Yàlla ànd ak ñun rek si boobaa. Ci bis bi, waaw, noonu la demee. Mais làmb moom isam lu ma la amul leen loo xam ñu ngi koy xel ñaar ci bis bi quoi, noonu la demee.
Mais amoon la nga xam ne am nga leen xamante ni xam ngeen ni ki nga xamante ni mooy Modou Anta mën na lii ma moo loo indi Alioune Seye 2 di ngeen ko kat nii ak nii ak beneen nii de.
Modou Anta, Alioune Seye 2, bu làmb waxoon dëgg, Modou Anta doo ko wax di wax Alioune Seye 2. Mais làmb nag isam lu wax, su fekkee tardé dafa am, soo tardé am na ñeneen ñoo war a bëreel ñoo xamante ni mooy loolu. Làmb nag isama Alioune Seye 2 moom dañ koy ñaanal wér ak wér la, cat bañ ko dugg rek. Mais làmb moom isam lu ma la, moom li muy gérer ci bisam ak li muy def ci bisam moom xam na ko. Waaw, parce que doonul mbër mu ndaw. Comme ñoom Balla Gaye nii ñu mel nii noonu la mel quoi. Voilà, mbër mu mag la, yàgg na si làmb. Te tamit xam na lu ko làmb ji jaral quoi, noonu la fa dem.
Mais ñu gis ni yaa ngi gis ni combat yi fu mu toll nii, bu njëkk VIP combat yi bi ay digg saison la daan taxaw, yi si ay cappaandaw émission saison bi daan taxaw, mais léegi ñu dem ba di gis ni VIP combat yi mu ngi taxaw, gis nañ ay Sa Thiès, Reug Reug mi ngi taxaw, xam nga ñu si waxee yeneen combat. Noo gisee kii nga xam ne mooy saison ren bi?
Waaw, làmb loolu boo ko gisee rek xam ne làmb mi ngi avancé. Gars yi dañoo yaakaar ne làmb seqiwut pas, mais làmb mi ngi dox bu baax. Parce que fi mu toll nii yaa ngi dégg ay Sa Thiès, Eumeu Sène, dégg yeneen combat yi Balla Gaye, yaa ngi dégg ñu ngi koy wax ak yeneen i mbër.
Eumeu Sène.
Mais làmb boobu loolu su amee rek làmb mi ngi avancé. Voilà, noonu la fa demee.
Mais Maguette Seck, gars yi war nañ mën a xaaral ay promoteurs yoo ngi lay contacter wala?
Non, man sama combat léegi mu taxaw ci kàttanu Yàlla. Sama combat moom incha allahu rabbi léegi mu taxaw.
Mais est-ce que mën nañ xaar Maguette Seck bu nga xamante ne nii avant moo bëri Weuz Jàmbaar dañoo gisoo Maguette Seck bu os bu tar ñag Weuz Jàmbaar tamit ñu gisaat Maguette Seck à la manière bëri combat bu metti, xeexee metti fu mu nit mësul ak Weuz Jàmbaar nga ak ko fa si combat xeex xeex bu metti ci résistance bu metti, est-ce que mën nañ xaar Maguette Seck boobu?
Waaw, non, lamb moom isam man moom lamb du ma si gan. Voilà, incha allahu rabbi moom isam tolof tolof yi ma jóge woon la rek. Mais incha allahu rabbi reprendre naa samay entraînement, maa ngi si. Waaw, marchandise moom bu jarul bu sa dara jóg. Waaw, noonu la fa demee, maa ngi entraîné, maa ngi xaar. Waaw, bi su ma amee combat nag ñëpp xam ne carrément gaynde gi ñëwaat na quoi. Voilà, noonu la.
Gaynde gi ñëwaat na.
Waaw.
Mais looy wax si gars yi rumeur comment daal combat diggante ki nga xam ne mooy Boy Niang, ki nga xamante mooy Siteu ak Balla Gaye 2, ñi naan ay Lac de Guiers 2 ak Franc, xam nga cooli bari loolu.
Waaw, mais làmb ñoom ñooy xool rek, làmb nu mu naay see nga defee ko noonu quoi, parce que làmb moom, xam nga, làmb moom yow yaay xool lu neexal làmb rek nga def ko quoi, te combat yooyu vraiment combat yu neex la quoi, waaw.
Mais Siteu Balla Gaye daal nga jàpp ngeen ni Siteu Balla Gaye daal.
Non, Siteu Balla Gaye làmb la, Franc kii làmb la, ñoom ñooy xool, ñoom ñoo yor seen cëggal guy. Ñoom ñooy xool ba xam ni làmb lii la làmb laaj ñu def ko. Parce que làmb loolu la laaj actuellement quoi, noonu la dem.
Mais qualité boobu gisee li nga xam ne Balla Gaye 2 moom la mujjee bëree ci carrière am, ni mu mujjee bëree ci combat yi mu abordé ko combat yi ak Siteu ni mu bëree ak Lac de Guiers 2 ci combat bi passé ñoom ñaar.
Non, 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 Balla Gaye ñun moom Balla Gaye moom bu nekkee ci forme moom, wax dëgg Yàlla, amuñu luñ koy tiital quoi.
Waaw.
Voilà.
Mais jàpp ngeen ne mu ngi ci forme.
Ma Balla Gaye mi ngi ci liggéey, mi ngi entraîné. Te incha Allahu rabbi li ci kanam raw li bët. Waaw, làmb moom xam nga nekkul lu ñuy théorie quoi, làmb pratique la. Waaw, làmb du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Waaw, te mi ngi ci voie, mi ngi entraîné, di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mu pare combat am ci ndam, loolu la ñuy xaar ci moom quoi. Waaw, di ñaanal Lac de Guiers mu amaat combat amaat ci ndam. Noonu la demee quoi. Waaw.
Mais li ma leen laaj tamit, laajoon naa la ko ay jamono, ñu bëri dañ ma koy laaj, di ma ko laaj ne ma bu ñuy wax Géejawaay, même bu day teg affaire teg de fil fee wax ay doyen, dañuy wax ay Maguette Seck, wax ay ki nga xam ne mooy ndeysaan fàtt tur bi, wax ay tur yu bëri ñoo xamante ne nii dañ daan nekk ci Géejawaay, am taxaw bi ñu taxaw mbëri, am nu ñu uufee njaboot. Est-ce que tamit ñoom jotuñu tamit ñu woote waat taxaw, parce que mbëri Géejawaay lay gis nañ ni.
Non, non, man fi mu toll nii si làmb moom man amu ku may woo si làmb. Làmb amatuma ku may woo, amatuma ku may dundal loo xamante ni xam nga moom mooy loolu. Man ci làmb xam nga gunge sumay rakk yu ma dëkkal, yi nga xam ay mbër lañ ma dëkk ak ñoom, loolu laa dese ci làmb. Voilà, man làmb buuxantewu ma ci.
Mais lu buuxante, mais monument nga fi.
Waaw.
War nga mën a gis mbër ñu woow ñu ne kaay leen ñu waxtaan.
Waaw, mais tamit isam lu ma wax nit moom.
Parce que gis nañ ne Géejawaay mbër mu daanu sax génn def sortie wax.
Waaw, mais loolu ñoom la rek, ñun daanu nañ fi, da nga dégg ñu génn sortie wax ŋàññi kenn. Gis nga làmb sooy daan yow la, su la daanee nga bëgg ko jiiñ nit, loolu mënul nekk. Gis nga làmb sooy daan yow la, su la daanee assumé ko quoi.
Waaw.
Noonu la demee, te xam ne bis bu nekk bis lay xaar. Waaw, làmb ku ci nekk di nga dégg muñal. Waaw, loolu mënu ñàkk. Mais su la Yàlla suturaalee, di la suturaal, di la suturaal, di xañ say morom, bis bu la xañee jox say morom, da ngay xam ne lii suñ borom moo ko dogal. Sinon am na nooy demee après yow loolu rek ngay defet yooyu rek ngay continuer. Parce que suñ borom day xam ni kii lii mérito wu ko, di daan nit sax mérito wu ko. Voilà, noonu la fa demee. Nit war nga mën a gëm Yàlla ba nga xamante ni su la nit defee dara sax war nga mën a xam ne suñ borom a si ànd moo tax mu am. Voilà, noonu la fa demee. Man sama gis-gis loolu la quoi. Man lu ma nit yéene mu dal ma, suñ borom a si ànd. Lu ma nit defit damay xam ne lii suñ borom moo si ànd, bu si àndul woon du am.
Du am.
Nit def na li muy def ba pare suñ borom ànd si du am.
Du am.
Voilà, noonu la fa demee. Waaw.
Kon
di wax ne nit ñi nañuy delloo suñ xel yi te xam ne suñ borom moom moo fi nekk. Yàlla rek moo fi nekk, leneen nekku fi. Waaw, lu la nit yéene mu dal suñ borom a si ànd. Voilà, noonu la fa demee.
Ñaamu Ndaw dem préparé ci Zarko. Yaakaar naa ne combat boobu moom fa laa jeexale yow, muy combat boo xam ne njar dem la. Ñaamu Ndaw di xale dem na programme bi, dem na génn dem préparé Zarko. Ñu bëri tamit nee nañ dañoo faroon a bàyyi ba combat Lac de Guiers jàll coo ko dem.
C'est que nit ñi nag isam lu ma la man kalan daal. Yàlla ma Yàlla jégal, mais wax il faut que rek isam lu ma nga xam li ngay wax lan la quoi.
Micro.
Wax sooy wax da nga war nga mën a xam li ngay wax lan la. Loolu moom mooy nit quoi. Mais di wax rek muy neex ngay continuer, isam lu ma la moom mooy loolu. Ñaabu Ndaw xale la. Moom xiiroowul, ŋaayoowul, amul lenn loo xam mi ngi koy ñoddi si moom si carrière am. Parce que ñëpp la jox cër. Nekk mbër moo xamante ni mi ngi ci voie, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Yàlla ñu bañ ko dugal ci ay lobby, ay wax ak ay lii, parce que moom tolluwul foofu. Waaw, Ñaabu Ndaw dafa toll si koo xamante ni espoir la boo xamante ni mi ngi génn si Géejawaay, ñëpp yaakaar ko, bàyyi ko xel. Kon ça veut dire que ñun la Ñaabu Ndaw nañ ko ñaanal gudd fan ak wér, isam lu ma la bañ ko indil benn gàllankoor wax. Duñ koy indilee gàllankoor wax ba ñu dugg ci ay débat di ko si dugal. Parce que mbër la moo xamante ni mi ngi si entraînement am, mi ngi koy gérer, mi ngi teg ay lambam ci yoon. Mi ngi nekk mbër boo xam mi ngi ci yoon. Man maa ngi koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Waaw, di ñaanal bépp mbër boo xamante ni yaa ngi fii tamit, Yàlla lafal la cat. Waaw, mais Ñaabu Ndaw isam lu ma la mi ngi ci voie, mi ngi liggéey. Mi ngi ci lu koy def champion, mi ngi ci daal. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mu nekk mbër boo xamante ni isam lu ma la mbër bu ñëpp dégg la, parce que ñun loolu lañ koy ñaanal, loolu la ko ñëpp di ñaanal. Di ñaanal bépp mbër boo xam yaa ngi gunaas. Suñ borom def la ñu di la dégg. Man ci loolu laay ñaan Yàlla, loolu laay dox quoi. Voilà.
Jaajëfal Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
noonu la demee, waaw. Waaw, maa lay ziar, di la fay, di la bëggee, di la wax ne la yow nit ku baax nga. Yow nit la, nit nga koo xamante ni man yitte bu ma am, soo ma wooyee dinaa ko bàyyi wuyu la parce que Joxe cër nga quoi.
Yow yaa baax rek.
Te nit moom su joxee cër, dañ ko war a delloo parce que loolu moom mooy àdduna. Fi mu nekk nii dama waroon dem parce que suma équipe day football tey. Mais bi nga ma wooyee force damay ñëw parce que yow heure bu ñu la nit wooyee rek, xam nga loo jàppoon di nga ko bàyyi. Waaw, di la wax ne la yàlla na la cat seexlu. Te yaa te bul dugal sa bopp. Parce que dama gis sa benn interview nga laaj mbër, mu xamal la carrément yow kat booy bu yaru nga, booy bu ñu jox cër nga, booy boo xam doo débarder, doo def dara. Loolu nekk kàddu bu ma neex quoi. Loo ci mën a góorgóorlu daal, xam nga yokk ko si. Te xam ne àdduna mooy loolu quoi. Waaw, di la ñaanal li ñi nga àndal ñi, yàlla ngeen dem ba am seen yëfi bopp. Parce que loolu rek moo am solo quoi.
Dëgg, maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Yëngu ku nekk rek am sa yëfi bopp moo la kii. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu waa Bolot bi, di nuyu père, di nuyu képp koo xamante ni xam nga, képp koo xamante ni yow yaa ngi bëgg sa xol bi, yaa ngi ci yéene nit ñi jàmm daal, maa ngi lay ñaanal. Yàlla na la yàlla may jàmm. Noonu la demee. Képp koo xamante ni bëggoo jàmm daal, yàlla na suñu borom xañ jàmm.
Jaajëf.
Voilà, noonu la fa demee. Ok, merci.
Dëgg, jaajëfal nañ la.
Ok rak.
Jaajëfal naa coo tamit.
Kontaan naa.
Sa waaji, sa waaji.
Coo maa ngi koy bëggee parce que mënu ma def émission ba mu jeex te tudd ma ko parce que sama rakk ju ma jox cër la. Rakk ju ma déggal la. Di wax gars yi Yàpp ku koy jënd, yàpp bu valable, demal ba si coo.
ni ko baax nga.
Parce que nag bi fii lañ koy reyee, fii lañ koy feesee, fii lañ koy jaayee. Foie bu la jaayee, foie bu nagu fii la. Lépp lu mu la jaay fii lañ ko, fii la sosoo, fii lañ ko defaree. Amul lenn lu la jaay loo xamante ni day jóge extérieur wala muy jóge wala muy génn si wala muy jóge si dëkk bi di ñëw feneen. Nag yi moo koy yar, moo koy rey, moo koy jaay. Waaw, di leen wax leen coo moo yor piir bi daal, moo yor lu dëgër li. Waaw, di nuyu min kiyam boobu.
Souleymane Ndiaye.
Souleymane Ndiaye, di ko bégee, di ko wax Souleymane Ndiaye, xam nga loo jàpp coo doyul quoi. Coo mu tax na ñun ñëpp bëgg nañ la, jàpp nañ la. Voilà, mooy loolu. Coo big up sama rakk ji.
Jaajëf.
Di la wax góorgóorlu, loo dund doyul. Voilà, noonu la fa.
Jaay Maguette.